Ko tax a jóg mooy askan bi, sénégalais bi, ak fu mu mënti dëkk ak ku mu mënti doon, poosam mën a yëg ne kat mburu mi li mu koy jëndee kat baax na, teñ bañ koo wàññi muy 150 francs CFA, muy fanweeri dërëm. Lii de mooy yittey askan wi, lii mooy yittey nguur gi, lii mooy li xew diggante meññee yi, ñii nga xamante ne ñoom ñooy defarkatu farine bi ak nguur gi. Te ma fàttali ko ne rencontré na ñaari yoon autorité yi. Benn bi muy le 17 mai, ñu rencontré ki nga xamante ne mooy le premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko, rencontré ji ko ca bureau, toog waxtaan ak moom, ñoom ñëpp ñu signé feuille de présence. Bi ñu fa jógee, le 19 juin bi passé, ñu rencontré ministre de l'Industrie et du Commerce di Serigne Gueye Diop, ñu waxtaan tënkaat, ñu annoncé prix yi, ñu xëy dem ca bëkki démb ne duñ ko def, ñu xëy démb de ne duñ ko def. Gouvernement bi génnee communiqué, ñoom ñu arrière daan ne kat léegi garaawul, dinañ ko respecté. La taxoon ñoom ñu arrière ak à la suite du communiqué du gouvernement, xam nañ ne la ñu nekkoon du dëgg. Gis ngeen mbokk yi, la yow la lañ naan la woon dafa woon ni chantage, pression ak naan lii bu ngeen ko defee dinaa def sàngam ci gouvernement bi, te teguwoo ci dëgg. Loolu moom Yàlla xam na ne day jeex ci réew mi, du menace du dara. Parce que man su ma sañoon, wala boog du ma wax man, damay wax kilifa yi fi ne, muy le président de la République ak le premier ministre, ñoom suñu sañoon entreprise ku ko yor sa entreprise dina dox. Képp koo xam da ngay liggéey sa entreprise di nga ci ab entreprise di nga ci gis sa bopp. Képp koo xamante ne sax yow da ngay def marchand commerce rek ngay def, di nga ci gis sa bopp. Kuy dem di jënd jimburu wala ngay jënd ceeb wala dëwlin, di nga ci gis sa bopp, ba nga xam ne prix yi kat prix yu raisonnable la. Mooy yërmande chaîne bi yépp, amul kenn koy jaay doole, amul kenn koy xoqatal, amul kenn koy teg jafe-jafe. Parce que état bi dafa bëgg kiy jaay di am bénéfice, kiy jënd mën cee gis boppam. Loolu mooy nguur te noonu lay demee. Kon kiy jaay, kiy defar, mooy meunier yi, muy defarkatu farine yi, ñoom ñu gis ci seen bopp. Ki nga xam ne moom mooy jënd ji di boulanger yi mën cee gis seen bopp, ba lépp mën a am harmonisation boo xamante ne ki ciy gañe kenn la, muy askanu Sénégal. Ngir askan woowu mën a gañe nag, il faut que yërmande am ci fànn wule. Kiy gañe 2 milliards ba 14 milliards, kooku mën a am yërmande ci askan wi ba mën a wàññi loo xamante ne kat dina mën a dem ci askan wi. Nguur gi itam wàññi yenn impôts yi yoo xam ne dina ko mën a attan ba askan wi mën cee gis boppam. Boulanger yi itam wàññi ba askan wi mën cee gis boppam. Loolu mooy chaîne bi. Waaye ay tappale, ay jaay menace, yooyu sëñ dafiy jeex. Dinaa leen jox benn exemple rek wax leen ne am na ñoo xamante ne dañoo rëy làmmiñ rek di wax. Gis nañ ñenn ci presse bi par exemple, ñu naan dañ leen di menacer, ñu naan dañ leen xas na leen ay délinquant ngeen. C'est un exemple parce que loolu taxumaa jóg, mais daa am fu ma jëm. Ñooñu ñu naan waaw, impôt bi dafa metti, faw ñu toog waxtaan. Est-ce que mbokk yi yëg ngeen ne waxuma la entreprise privée, mais entreprise état yi sax am na ñoo xamante ne dañoo dem ci seeni compte jël fa xaalis ne leen yéen da ngeen yoreel impôt état du Sénégal, nangu ko, jël ko doxal, te ngaanguñu waxuñu. Ay entreprise privée yoo xamante ne nekk nañ fii yoreel impôt état bi, dañoo dem yónnee leen ne leen fay leen, parce que nag mënuñoo nekk ci état boo xamante ne da ngeen di gañe xaalis, jël xaalis boobu def seen ndodd, def seen poche, wala boog ngeen dagg seeni salariés impôt te du ngeen ko reverser état bi, def seen poche. Loolu looy day dakk, fay leen ko état bi, ñu dem ci seeni compte, séquestrer seeni compte si nécessaire pour ñu fay, ñu mën a waxtaan, ñu waxtaan pour ñu fay. Yow nga nekk ci média nga ne yee yaay doo fay te ñeneen ñëpp di fay. Tu n'es pas un bon citoyen boo ko defee. Boo ko defee nekkoo un citoyen modèle. Boo ko defee jël xaalis boo xamante ne yaa ngi koy jël ci gafagak salarié yi, te bu dee reversé woo ko nga téye ko ba koo lekk, ñu ne la fayal doo ko fay. Mbokk yi, boo dul délinquant wax ñu loo doon. Bu dee loolu moo metti lii ma wax nii, bu dee loolu nga def, wax ma boo dul délinquant loo doon. Léegi nag bu dee defoo loolu, neel defoo loolu, nga wax li xew ak li nga def ak lan moo tax mënoo fay. Loolu mooy problème bi. Kon mbokk yi, régime bi fi ñëw tey, ci li ma xam man, ci information yi ma am, amul xàjj ak seen, amul bi entreprise état la, bi entreprise privée la, kii daa far ak man, kii farul ak man, déedéet, xamu ko. Ki mu xam mooy kii entreprise tey liggéey ngir jariñ askan wi, ñu mën a liggéey ànd ngir Sénégal mën a gis boppam, mën a jëm ca kanam. Kon mbokk yi, ngalawaay yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci wàllu entreprise yi, vous les meuniers, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci wàllum farine bi, seeni bénéfice kat baax na, suñu yoon nekku ci nag ndax seen liggéey la, waaye baax na te xam ngeen ko, xam ne xamees na ko, nguur gi itam xam na ko, parce que nag état moom mënoo ko wër li ñaan tëgg wëndeel, mënoo ne la ngay jëndee fa nga koy jëndee da koy xam, facture ba da koy xam, La nga fay da koy xam, transport bi da koy xam, impôt bi da koy xam, lam lay subventionné da koy xam, la nga ca mën a gañe da koy xam. Parce que état dooleem fa mu toll weesu na ko. Foofu la ñu waxee doole état nekkul doole joo xam ne da nga koy jël di ko dalee ci kaw ay opposants, déedéet. Doole ji mooy information boo bëgg a am sur toute la chaîne da nga koy am. Boo amee information boobu, xam ñoom li ñuy jaayee, nga def sa arbitrage yow en tant que état, xam ne kii dina gañe sàngam, kon nii su ma ko nee wàññil ma sàngam ngir askan wi mën cee gis boppam, mën na ko, tegoo ko lu mu attanul. Waaye léegi nga teg ko loolu te mu mën ko, tegoo ko lu mu attanul, muy xëy naan non, c'est que dañ defaraat mbir yi, ñun duñu nangu lii, duñ produire. Bu ñu ko defee, état bi ut solution boo xamante ne ñun askan wi dinañ jot seen mburu, dinañ jot farine bi. Parce que nag nguur la de, loolooy doole état. Waaye nekkul loo xamante ne danga koy jël di ko teg ci kaw ay askan wala boog di ko teg ci ay opposition, déedéet. Doole état kenn mënu koo mesurer noonu. Di nga koy mesurer mooy état boo xamante ne bu waree arbitrer, war a xool loo xamante ne daf ko war a dimbalee askanam, mu arbitrer ko, dimbalee ko askanam en prenant les bonnes décisions, maanaam am toutes les informations nécessaires, waxtaan, dialogue, waxtaan, négocier ak les concernés, les entreprises concernées, huiliers yi, laaj leen ñi nga xamante ñoom ñooy produire huile di ko fi dugal. Dama ci joxe benn exemple: Aziz Ndiaye demoon na fële nga xamante ne moom mooy primature, signature ma nga fa, dem na fa toog waxtaan ba ñu xam am entente, wàññi li nga xamante ne moom mooy prix huile bi. Ñeneen ak ñeneen ñu xam ne lii kat mooy yoon, ñu wàññi ko. Ñeneen ñëpp ñu toog waxtaan. Waxtaan dafa am bu wér ci fànn wu ne, mbokk yi. Lii ñu wàññi amul benn boo nguur gi xëy wàññi, déedéet. Ku ci nekk ci secteur bi, les concernés essentiels, les importateurs, dañ leen a woo ñu toog waxtaan, ne leen: mbokk yi, kaa leen, ñun lii la ñu bëgg, yéen lan ngeen mën? Wax leen ñu li mën a nekk ak li ngeen mënul, lan ngeen mën. Ñuy waxtaan, waxtaan di am, déggoo di am, ñàkk a déggoo di am, ba ñu retrouver consensus ci yenn prix yi. Moo dal ci huiliers yi, moo dal ci li nga xamante mooy les importateurs de riz, moo daloon ci meunier yi bañ bëgg cee génnaat. Loolu mooy li ci nekk, moo am toute une chaîne, waxtaan am ba déggoo am, ñu mën a génnee prix yooyu, mën a dawaat nag, dabaatal lu ñu mën a dabaatal ngir wàññiwaat si nécessaire ca kanam. Waaw, loolu bu amee mooy yërmande bi état mën a am ci askanam. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Lii lañ leen waxoon ne dinañ leen ko jox, ne leen dinañ leen ko jox comme information. Di leen ñaan ngeen partager ko, ñëpp am ko, parce que saa su ne dinañ defar, ñoo ngi préparer ay plateau yoo xamante ne spécialement pour ça la. Ñoo ngi ko war a tuddee incha Allah waxtu dëgg. Waxtu dëgg mooy à chaque situation bu amee, saa yu jaree leeral, dinañ leen génn wax leen na mu demee, nañu ko waxtaane ci yu ñu mën a wax ak information yu ñu mën a am ba résultat bii am. Parce que loolu mooy l'essentiel, askan wi am les bonnes informations, maanaam la transparence. Ñu xam état bi ban responsabilité am la jël, ñu xam état bi, maanaam gouvernement bi, naka la def ba egsi fi mu egsi, ba mën a lenn lii mu bàyyi ko ba mën a am résultat sàngam. Parce que bu boobaa mooy tax askan wi mën a xam li xew. Parce que bu dul loolu, day am ñeneen ñoo xamante ne ñooy yor seeni journal di wax lu dul dëgg askan wi, di monter askan wi ci lu dul dëgg. Te gis nga lii may def nii, Yàlla xam ne ne mooy rôle presse, am toutes ces informations nécessaires, ñoo ne jour sàngam kat premier ministre daje na ak les meuniers, jour sàngam kat premier ministre daje na ak les huiliers, jour sàngam kat premier ministre daje na ak ñi nga xam ñoom ñooy indi ceeb ci dëkk bi. Ba ñu waxtaanee kat tënk am na. Ensuite équipe technique yu primature waxtaan nañu ak ñoom, ñoom it seeni équipe technique waxtaan nañu, ñoo ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa douane, ñoo ngi waxtaan ak képp koo xamante ne nekk nga ci chaîne bi. Et que finalement après waxtaan un mois ou bien un mois 15 jours, liir la ñu tënk.